La daayira centre de rayonnement de Serigne Babacar Sy. Ñu war ci wane ni daayira nekkee wërmbël bi mu tàggatee njabootam ci diine, ci tariqa, ci métier ak ci yoonu Tiwaawan. Te loolu lañu tënk ci hymne tariqa bi ni ko Seydi Mouhamadul Moustapha Sy jàngale ci abyaat yi: fa diinun summa nahjun summa jam'un wa dawrun ba'dahu amalun xalaalu. Fa tilka li kulli man tabi'uhu xamsun alal atbaa'i bil xamsi imtisaalu.
Loolu mooy hymne bi. Tariqa kay bu ko diine bootul mais jaru ko, waaye tariqa itam bu amul soubassement buñ ko war a exercer. Loolu moo tax daayira ñëw. Mais daayira itam dafa am ci lu muy dunde, te mooy ku gëj fa nga gëm, bu yàggee mu feeñ ci yow. Looloo indi yoonu Tiwaawan bi. Wax naa leen ko ci kër Serigne Babacar ci korite gi.
Ci wàll wi ñu war ci xam sangu yu baax yu tedd yi nga xam ni ñoo meññ góor gi di Serigne Babacar Sy, muy Cheikh Seydil Hadj Malick Sy ak Soxna Rokhaya Ndiaye. Maodo di njaboot ci maam Ousmane Sy ak Soxna Fawade Wele, soxna soosu di njaboot ci Bokar Wele ak Bote Fay, Bote Fay di njaboot ci Elimaan Fay ak Fatimatal Ansari mi nga xam ni sët la ci Seyd Cheikh Ahmed Tijani mi nga xam ni sët la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey ci ñaar ñi ko meññ, Soxna Rokhaya Njaay di woon jigéenu ndar-ndar bokkoon ci buxeefal yi, di njaboot ci Ali Boy ak xar Yàlla Roso Sidi. Mu nekkoon jigéen wu làmboo ay jikko yu baax, jigéen joo xam ni jamono mësu koo jiital, jaamu Yàlla ak jub ñoo ko mës a soxal. Bokk ci askan wu tedd terewu ko dëddu lépp, tànnee ko góor gu askanoo ca gaaya ñu ko daan duppee Njool Fuuta, di boroom xam-xam bu mag, di boroom cërit ni ko nitu daara yéeg tubaab bi seede. Góor gi nga xam ni dundam yépp daf ko tënk ci bay, jaamu Yàlla ak njàngale. Góor googu nag mooy sunu maam Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Léegi nag ñu ñëw ci Serigne Babacar Sy. Moo ngi gane àdduna ca Ndar en 1885 ca quartier bii di Lodo, villa numéro 42, rue André Lebon. Niki ni mu ko waxee ci bayit ya: wa innani qad kuntu min ahli ndari wa maskani biha la daa rue Andari ithnaani arbauna qul zaaka al adad li numrati daari ida rumtal madad. Tolloog Maodo di bind xasida bii di Taysiir ca ndomba sànjiri ca suufu garabu daqaar ja, bañ ko yëgalee ganeek àdduna góor gi, mu toftal ci rabbun tabaraka aw rabbun taqaddasa aw rabbun taala uluwan rabbi allahu. Kan mooy Sëriñ Babacar Sy ci jëmm ak ci jikko? Ñi mu bokkaloon jamono seede nan ci moom yar, mbaax, teey, dal, maandu ak kàddu yu am solo yi nga xam ni ku ko dégg mu jariñ la. Fulla ak fayda gi mu amoon tax na ñépp bàyyi ko xel. Sopp xam-xamit tax na mu ràññeeku ci boobu jamono. Moo tax sunu maam Cheikh ni ko: laa yacrifu shakka fi ilmin wa fi amalin wala taradduda fi amalin wa ithbaati. Ci jëmm tamit dafa nekkoon koo xam ni fu mu teew ñu ràññee ko, ndax leer gi di lelxati ci xar kanam gi, ngay xam ni kii du dogoo ak boroomam, muy seede ni boroom cëru Yàlla la, boroom martaba bu kawe la. Gannaaw ba ñu leen fàttalee kan mooy Serigne Babacar Sy, ñu ñëw ci juróom yi mu doon dénk njaboot gi te ñu tënk ci sunu exposition, muy seen diine, seen tariqa, Seen daayira, seen métier ak seen yoonu Tiwaawan. Ñu tàmbalee ci seen diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni Yàlla ma tànn, yar ma, ma def yitte ba mu bëgg ci man. Sunu maam Sëriñ Babacar Sy wax na lu ni mel ci ni ba ma juddoo ba léegi mësuma mooy sama boroom. Te loolu yépp mi ngi amee ci taxawaayu Seydil Hadj Malick mi ko yar, tàggat ko. Bu delloo ci ñi ko jàngal, mën nañ ci tudd ñaar, muy El Hadj Malick Sarr mi ko dalal ak Maam Mor Khoudia Sy. Waaye léppam ci wàllum njàng Seydil Hadj Malick moo ko mottali. Mu dem si ba géeju ci xam-xam ba ñépp seede ko, rawatina Seyd Cheikh Ahmad Tijani mi wax ni fama malikun adra min ibni ruqayatin bima huwa fi diinin wa fi sunnatin awla, wala shafii adna ila alfahmi min fatan tasawuruhu fi laqli qad jaawaza al aqla. Sa perception de l'islam. Sunu maam Sëriñ Babacar Sy ni mu déggee woon lislaam mooy jébbal sa bopp sa boroom, jox ko sa lépp, te loolu moo ngi feeñee ci foo toll di sant, ci am mbaa ci ñàkk. Moo tax mu doon wax ni alhamdulillahi thanaa'u athnaa bihi taala ala nafsihi wa fi dimnihi amara ibaadahu an yusnu bihi alayhi ka annahu yaqulu qulu alhamdulillah. Ci loolu la jàngalee ni xaaju cant yi ñeent la: minhu lahu, minhu li gayrihi, min gayrihi lahu, min gayrihi li gayrihi. Moo tax maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy capitaine wax ni cant mooy première forme jaamu Yàlla. Sa noblesse. Sunu maam Serigne Babacar Sy nit ku xamoon boppam la. Moo tax musul xeeb boppam ci kanamu arab wala tubaab, ndax xam na ni jullit kenn lanu ko royloo, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu jëfam ja bis ba shérif ba ñëwee Tiwaawoon doon jiite jumaa seede la ci. Ba mu ñëwee ni leen sëlmal leen, ndax xam na ni kii warta jiite. Looloo waral abyaat yi Cheikh Alxaaji Mansour wax ca bis ba ni fawaa ajaban fawaa ajaban li cheikhi laqad saluxat salaat aljaamiina. Sa sagesse. Capitaine moo ñu jàngal ni xikma mooy wone njariñu xam-xam. Moo tax sunu maam Sëriñ Babacar Sy fu mu jëfandikoo xam-xamam Yàlla bëgg nit ñi jàngaat. Moo waral ki ñëwoon di wax Sëriñ Cheikh ni ko góor gi dafa am ñu koy critiquer ci ñàkk a dem Màkkaam. Sunu maam ne ko demal ci Sëriñ Babacar Sy, te boo demee nga toog rekk te déglu. Mu toog ci saal bi, sunu maam génn wax ni an nadaru ila wajhi al mu'min xayrun min istiqbaalil kaaba. Ci xikma boobu ci la jàngalee ci xasidaam bi lan mooy koor. Seen tariqa ni ñu ko maam Cheikh jàngalee ni mooy fu ñuy tàggatee jàmbaari diine ji ba ñu àgg ci njombaxtal la, mooy xam te nangu ni yow boo gisul Yàlla itam moom moo ngi lay gis. Tariqa bi ñu nekk nii di tariqa tijaniya, te ka ko jiite di Seydina Cheikh dëppale na ko ak jamono ba noppi ànd ak garanti. Moom la maam Cheikh di wax ni tabaqtahu wafqa zamani wa xukmihi wa asamtahu bi inaayatin wa damaani.
Sëriñ Babacar Sy nag, bis Maodo dajale na muqaddam yi ni leen kii laa dénk sama lépp. Moo tax maam Cheikh wax ni ci ara malikan fa wallahu ashyaa al uxuwati kullaha wa aataahu miftaaxan qubayla intiqaalihi. Moo taxit ci jamonoom foo waxee alxalifa xel yépp dem ci moom. Moo tax ba fi Maodo jógee mu mat place ba sëkk ci xam-xam, ci cellate. Maam Cheikh seede ni ak gon na ci martabatul qutbaaniya, jël yitteem yépp def ko ci njàngale lan mooy tariq. Te mu ni fu nuy defaree jikko la, fu nuy sellalee ruux la, fu njaboot di tàggatee boppam la ngir gën a jege boroomam, te lépp tegu ci xam-xam. Cofeelam ci Seydina Cheikh nag kenn mënu koo natt, te xasidaam yi lenn la ci ay firnde. Hal min sabilin ila salma bi yabrini, ak yaa qutbu yaa xawsu yaa mawlaaya yaa wadaru, ak wa Cheikh Ahmadu Tijaan mayam ya wër na ca réew ya, ak yaa raaxilan mutasaabiqa rukbaani naxwal jinaani wa rawxi wa rayxaani, ak talaat lana shamsul huda kushifat duja liman ihtada, ak yeneen ak yeneen ci ay xasida yu nga xam ni def na ko ci Seydina Cheikh Ahmad Tijaani. Bi fi Maodo di jóge, góor gaa ngi am 37 at, waaye dayoo xam-xamam ak cëru yàllaam tax na mu wommat njaboot gi fi Maodo bàyyi, ñi ciy muqaddam ak ñi ciy taalibe, donte ni sax ca njalbeen ga amoon nañu ko nangulul woon. Sa dimension intellectuelle, maam Cheikh Ahmad Tijani moo wax ni miin naa baayu Habib te xam-xamam mat na ngir faj soxla bépp njaboot. Te ku toll ni Maodo bu la tàggatee te yitte ak jom am, nga raw say maas. Moo tax Mor Saasum Jaxate gannaaw ba mu ko ganesee doon foog ni doomu sëriñ buy dundee barke baay rekk lay seetsi, te ñëw yëg ni dafa fees dell ak xam-xam, mu seedeel ko baat yi ni ko: bu la imaam Malik rëccee, xoolal Seydil Hadj Malick Sy, waaye boo bëggee gis Aboubacar Siddiq, xoolal sëriñ Babacar Sy mi nga xam ni naanu waaye bu dul jeex la ci xam-xam. Almaktum ca côté ba mu wax ni: quand par son savoir et sa psychologie il se mesurait aux plus illustres personnages de son temps, les autres apprenaient l'alphabet. Xalimaam itam ma nga ca njombaxtalu mbind, ci arab bu duuf, wolof wu neex ak ci tubaab. Moo waral maam Cheikh niroole ko ak Hassan Ibnu Thabit bi Jibril daan inspiré ngir mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ko ne: lahu qalamun yaxkiihi xaalan wa mishyatan wa fi shi'ri imma jaada bi shi'ri Hassaanu. Ca feneen mu ni ko: ka annahu fi l awzaani aw fi bayaanihi wa fi siixati l alfaadi aynu mithaalihi. Sa dimension spirituelle, Sëriñ Moustapha Sy moo ñu jàngal ni Sëriñ Babacar Sy li mu am ci xutbaaniya kenn amu ko. Mu tënkee ko ci aaya bi Yàlla di wax ni: lam yatmishunna insun qablahum wala jaan. Kuy natt spiritualité nag, ci ñett nga koy nattee, muy diine, tariqa ak pénc. Te Sëriñ Babacar kenn mënu ko jam ci ñett yooyu, ndax dafa teral diine te teraleewu ko julli, xanaa mu teralee ko sharia. Teral tariqa te teraleewu ko kurus, xanaa mu teralee ko xaqiqa.
Mu teral dund te teralewu ko ñam, xanaa mu terale ko ngor ak maandu. Ni mu taxawoo tariqa nag, moom moo daan wax ni ñett yi ku ci duut baaraam, man Babacar Sy ma duut la baaraam, muy diine ji, tariqa bi ak mbokk gi. Moo tax ku ma sa jam tariqa rëq na sa ndigg. Keroog ba Maodo yabalee Seydou Nuuru seede la ci ngir mu ànd ak moom teeru benn gan, mu lànk, ndax lan? Ki ñu war a teeru waxul dara ci tariqa. Seen métier nekk njabootu kilifa diine bu ñépp sopp ak di ko topp ci réew mi ak biti réew, terewul ni Serigne Babacar Sy mësul toog di xaar ku ko jox, ndax daf doon xëy di tuur ñaqam. Moo waral mu amoon ay tool di bay, amoon na ci bu tudd Jàmm Gën, bu tudd Baal Jóob, bu tudd Tiwaawan, bu tudd Kàkkun ak Mbëlëxe. Liggéey na itam comme fonctionnaire à la poste, nekk fa interprète. Nee nañu en 1911 la njëkk jot salaire am, pour wane ni nekk doomu daara terewula tuur sa ñaq. Sa probité. Ni mu amee woon métier fonk ko, noonu la ko doon digalee taalibe yi ngir bëgg ñu nekk ay citoyen yuy jariñ seen réew. Ci wàllu woowu, sëñ Pape Malick nettali na ni benn ci taalibe yi ñëwoon na jóge ci liggéeyukaayam ci waxtu liggéey ngir ziyaar si ko ca rue Thiers. Bi Sëriñ Babacar Sy gisee ni waxtu wi mu ñëw daf ci waroon liggéey, mu ñaan ko mu gaaw dellu ca liggéey ba, te bu mu wàcc lu dul mu mottali waxtu wi mu waroon liggéey yépp. Boole na ko itam ci ay mbindam ci xasiida bu ñu miin ci sabab lu leen, te mu wax ci ni: laa taxfalu ayyuhal ixwaanu an xirafin, junniy métier dafa gën ci baay sunoog ndono ya. Man kaana daa xirfatin fal yuxyiha abadan, moo gën sàggan dem di tuumaal Yàlla ak dëkk ya. Tarku tasabbubi xul min suu ima adabin, sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Inna rajaa la fi waadin kada tamaun, deel tegtaloo dara doora yaakaar dajuk alal ya. Inna tawakkula waadin laysa yaslukuhu, lu mooy ku mën muñ ga ak wéetal boroom julli ya. Sa philosophie. Ngor gi mu amee ba ñépp ràññee ko te bëgg képp kuy nit mu ame ko, moo waraloon baatam yu siiw yooyu, ndax ci tuur sa ñaq nga mën a téye sa ngor. Moo tax mu daan wax ni gor du tiit ba fen, gor du jaaxle ba sàcc, gor du jàpp bàyyi, gor du ñàkk ba ñànki, gor du soppeeku. Te yooyu yépp boo ci gis dinga xam ni am na aaya alquran bu muy tollool wala xadiisu nabawiya, ndax moom dundam yépp daf ko tënk ci sharia, muy alquran ak sunna. Seen daayira. Sëriñ Babacar Sy xam bi mu xam jamono moo tax mu xëy sos daayira, mu nekk cadre de formation ngir tàggat njaboot gi ci juróom yi mu daan banki yoxoom, muy seen diine, seen tariqa, seen daayira, seen métier ak seen yoonu Tiwaawan. Daayiratul Kiram di daayira bi mu njëkk taxawal en 1927, moo waral ngir wane njariñu daayira mu wax ni ku fay dem mel ni Firawna, boo ñibbisi mel ni Muusa. Ci loolu maam Cheikh Ahmad Tijani Sy di njabootam bind xasiida di fàttali ñépp lan mooy daayira ak li taxoon Sëriñ Babacar Sy sosoon ko.
Mu ni qul li dawaa'iri inna alxubba munxasirun bi sixati al aqdi wa tawxiidi lil hadafi wa safi wal amali al maquuli fi adabin laa bi tamalluqi wa tasfiqi wa sarafi. Daayira si ni ko sunu maam Sëriñ Babacar Sy sosee dafay dundal diine, jaar ko ci tàggat ak jàngale jullit bi ba boroomam du ko jéppi. Daayiratul mustarshidina wal mustarshidaati firnde la ci, ndax boo tënkoo ci programme am nekk jullit bu jararoy. Sunu maam Sëriñ Babacar Sy xamoon ni nit boo amul métier doo am dignité. Moo tax ci daayira ba tey la daan soññee njaboot gi ci ñu bañ yaafus, ak itam ku nekk ci jàppale sa moroom ci li nga mën te mënagu ko ak li nga xam te xamagu. Looloo waral maam Cheikh ni wa taallamu xirafan wa siixu wa amalu wafqan lima fi suuratil ilaafi. Ku wax tariqa tijaan wax xam-xam, ndax làmbatu amu fa place. Ba tax na sunu maam Sëriñ Babacar Sy daan tàggat ñi ci daayira ñu xam lan mooy tariqa, yan charte la làmboo ak ku ci bëgg bokk nan nga war a mel. Mu mel ni njaboot du gàggantikoo ci mbedd, moo tax warul gëjeeg naanu waayam, te mooy yoonu Tiwaawan. Moo tax sunu maam Babacar Sy daan wax ni ku naan bu ma amul lu ma ziyaare duma dem Tiwaawan, Yàlla boo ko am, ndax dénk ñu ma seeni poche, seen pas-pas lañ ma dénk. Moo waral ku fa ñëw yëg fa yokkute. Seen yoonu Tiwaawan. Xalilaya uja wanzila bi Tiwaawani tiwaawunu fiihal yumni lil mutayaamini. Bayit bi day wane ni ku bëgg barke ba mu jaral la jóg demal Tiwaawan, ndax dayo dëkk bu ñu koy wax ña ko dëkkee tax. Te Tiwaawan nag fa ngay fekk Seydil Hadji Malick Sy, fekk ko fa moom Sëriñ Babacar Sy, te ñii ku ñu nàmpal nga am barke. Kon nag yoonu Tiwaawan ci njaboot mooy di rooti ci sa kilifa ngir jariñoo ko. Looloo tax Sëriñ Babacar Sy ci mbaaxam daan na may njaboot gi ñuy ñëw di ko ziyaar si. Ci wàllu woowu la waxee ni wa qul liddaa'iriina ñu ñëw talaata ca tisbaaran iza addu salaata wa qul lahumu ñu boole ca teey lima fi xadiisil badri teey gaay teemu kaata. Ci bayit bi ngay gisee ni ku ñàkk jot la sax, waaye terewul organiser na tempsam ba di may njaboot gi ay ziyaaraat. Mat li mu doon moo tax njaboot gi ku ci def yitte gën cee tënku ci li mu tëral, mu wan la ko mbaa mu wax la ko. Waaye itam ku ci tarxiis mu jàpp sa loxo ndegam mérité nga ko. Moom la Serigne Cheikh di wax ci xayaatuka fi dunya ni yuraqibu a'mal al wara bi xuduudiha wa yansaxuhum in jaawazu lxadda aw shaanu wa dahran yuraaci lwaqt wal waqtu layyinun liman min rijaalillahi raacuuhu aw laanu. Ses relations. Sëriñ Babacar Sy ku neexoo woon la ak ñi séq réew mi, muy kilifa diine, kilifa aada yi ak kilifa politique bi. Mën nañ ci tudd digganteem ak Sëriñ Fàllu Mbàkke, Maam Xalifa Ñas, El Hadj Ibrahima Ñas, Seydou Nuuru Taal ak tubaab bi ba ci Léopold Sédar Senghor. Yemul woon ci neexoo ak ñoom, waaye daf ci boole rataxal diggante këru diine yi. Ba tax kilifa seedeel na ko bis ni doomu soxna yi ku ci rusa def safaan yow lay bañ nga dégg ko ca Tiwaawan.
Pénc yi ngànkoon réew mi tamit, muy Ndar, Njaambur, Saalum, Waalo, Kayoor, Bawol ak Lébu gi, ñépp la xam seen aada ak cosaan, moo tax mu mën leen di gàgganti te yat du jub. Ci loolu la juboole waa caaro yi nga xam ni ñi ngi woon ci ay xeexoo yu jéggi dayo. Ñépp yar ñépp, waaye defar diggante yépp. Looloo tax Sëriñ Cheikh ne ko: wa gadawta munfaridan ka annaka ummatun fi zaati lasta bi gayrihi mashghula. Moo tax ci fulla jamu amoon ak mat li mu doon, tubaab yi jox nañ ko ay distinction lu ci mel ni cravate de commandeur de la Légion d'honneur du Bénin, chevalier de l'étoile noire du Bénin, Grand Croix de la Légion d'honneur en 1954. Témoignage. Woykat wi dafa wax ni ñépp way na mbay ci meloom, dellu sant mbay ci jikkoom, kenn desul, du rakk du doom, wóor na waa Tiwaawano. Looloo waral ku nekk seede na ci Sëriñ Babacar Sy, moo xam Mor Saasum Jaxate la, Alxaaji Mansour Sy, Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabaax, Seydi Ahmed Sy, ba ci Seydi Alxaaji Malik Sy. Rawatina nag ki ko donn te nga xam ni li mu ci wax kenn waxul lu ni toll. Mën nañ ci tudd bi mu wax ni: L'homme qui a permis aux âmes de se délier du nœud coulant que Satan avait enroulé autour de notre monde, qui a donné à toutes les créatures la possibilité de se réjouir, de s'incliner quand la divinité tient à agir. Fa ida zamanu safa fa aynu safaihi lam yaglib sheytaana fiihi anaama. Moo waxaat ba tey ni ku sell ci ëttam nga mën a dunde, te kuy njabootam xàmmee nga ba kenn mënula nax ci dëgg. Fama saalihun illa bi dhillika ayshuhu wala taalibun illa ila alxaq yaqdaanu. Wolof nag dafa wax ni la ca maam sët a koy jël, waaye ban maam ak ban sët? Maam bii de Sëriñ Babacar Sy de am na sët bu mel ni Sëriñ Moustapha Sy mi mu doon laaj naan ko: Xasiir, kañ nga may demal tool? Tool woowu tey am na, ndax mooy daairatul mustarshidina wal mustarshidaati bi yeggali liggéey bi Sëriñ Babacar Sy doon def ci diine ji, tariqa bi, daayira bi, métier yi ak yoonu Tiwaawan bi. Waaw, ma leen di laaj nag, ndax Sëriñ Babacar Sy bég na ci mbay mi Xasiir sëtam bi bay toolam bi?
Sëriñ Babacar dafa am fierté ci daayira bi. Mais ñun naka la Sëriñ Babacar di amee fierté ci dara te duñu am fierté ci lool, fierté ci lool. Tabarkalla, daayira bi Sëriñ Babacar ko moom, waaye Sëriñ Moustapha la leen boole, Moustapha la leen boole. Est-ce que xam nga ban résultat la daayira bi obtenir ci wàllu ruux? Ma ne ko est-ce que xam nga ko? Man xam naa ko fi ma toog, man xam naa ko fi ma toog, man xam naa ko.
Sëriñ Babacar Sy nga dul xam noo koy def, waaye exposition bi c'est.